Thierno Diop, dégg nañu kon leeral yi Alassane Balde indi, rawatina ci ñi nga xam ne affecté nañ leen, ku ci nekk ak fa nga féete. Ñenn ñi jàpp ne ñenn ñi dañ leen defal promotion, ña ca des nag dañ leen sanctionné, rawatina ci ku ci mel ni Abdou Karim Diop nekkoon fi procureur, ku ci mel ni également Oumar Maham Diallo, doyen des juges. Ñooñee ñëpp ak ñeneen ñu laale woon ci dossier Ousmane Sonko, ñu génne leen Ndakaaru.
Waaw, dafa mel ni li nasaraan di wax naan mettre ces menaces à exécution. Ousmane Sonko, ku nekk fàttali woon ne bi mu jàkkaarloo ko Maham Diallo ci li presse bi dëgtal ci jamono yooyu, nee na Maham Diallo bis dina ñëw nga daj lu métti lu métti. Xam nga nag Tambacounda moom dañuy faral di wax Waaw, dafa tàng.
waxoon na ko déjà.
Comme il lui a promis l'enfer nag, te tàng Tambacounda nekk dëkk bu tàng, nga xam ne à chaque fois bu ñuy sax sonal ay opposant depuis suñu maam Mamadou Dia fa lañ lay yóbbu. Xëy na loolu lañ def rek ñu yóbbu ko fa, mais bu yemal ci Maham Diallo rek ñu ne xëy na sax dafa coïncider. Mais ñeneen ñi nga xam ne comme ni nga ko fàttalee léegi laale woon nañ ci dossier boobu def seen liggéey, parce que man dama jàpp ne rek seen liggéey la ñu def, li ñu jàng ENAM, jàng ko faculté de droit la ñu appliqué. Xëy na parce que jusqu'à la preuve du contraire affaire bi ay fay la woon. Ousmane Sonko moo ñëw tudd loo xam ne ni lu fantaisiste la, ay affaire mystique, ay affaire sum, parce que il faut ñu fàttali mbiri tamit. Kaay def test ADN nga ne xawma lan dañ may xon ak yooyu noonu, ay wax yoo xam ne kenn xamul lan nga ci mën a jàpp. Waaye lu mu mënti doon daal mooy Tambacounda bi ñu leen affecté dafa am implication yoo xam ne daf koy charrier, parce que xam nga état da ngay def ndànk. Ñun dafa am état bu ñu donn, ñi jiitu ñoom ñeneen anti système, mais am nga loo xam ne baax na ci seen yorin nga mën koo jàngat. Mooy bu ñu amee état bu dëgër depuis suñu bàyyi Senghor, dafa am ñu ko liggéey. Senghor moomee dafa doon wax rééquilibrage régional ci nomination yi, maanaam booy nommé même conseil fépp bépp poste booy nommé da ngay fexe ba région yëpp gis seen bopp. Parce que ñu xam ne Sénégal la, Sénégal benn bopp kenn mënu ko xar yaar. Léegi bu ñu nee rééquilibrage régional nag, parce que tey boo jëlee ñi nga bëgg a mbugal, ñi nga bëgg a sonal, affecté leen Tamba, dafay mel ni Tamba bokkul Sénégal, parce que même Macky Sall defoon na ko juge Téliko bi ñu koy affecté ñu yóbbu ko Tambacounda boobu. Donc loolu je crois que heure bu ngand lañ def. Mais ma jeexal ci benn poñ rek, ma ne fii priorité bi Conseil supérieur de la magistrature, activité bu normal la. Conseil supérieur de la magistrature lu ñu doonoo ci France la, bu France mi ngi ko créé depuis 1883, président de la République moo ko doon jiite ak ministre de la justice topp ci. Mais à partir de 2008 dafa am réforme bu mag ci France, président de la République génn Conseil supérieur de la magistrature ak ministre français de la justice ñu génn Conseil supérieur de la magistrature. Fii nag comme ñoom ñoo ko diggee woon gor ca wax ja, Bassirou Diomaye Faye nag génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Fii loolu mooy priorité bi. Ak tamit loi amnistie bii nii ñu voté, dañ ko war a dindi, ñu xam lan mooy xew ci dëgg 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 ci affaire Adji Sarr. Parce que ay doomu sénégalais ñoom ñoo ci dee. Parce que ñooñu seen bakkan mënuñu leen faat noonu rek et tout passe par perte et profit. Man je crois que priorité yi leen di xaar mooy loolu. Pour que ñu xam ne il y a une réelle séparation des pouvoirs, il y a une réelle rupture, bu ko defee Sénégal jël kanam.
Mamadou Fofana, beneen ca wet ga di pôle judiciaire financier bi, dégg nañ tamit ay nomination foofee ci Conseil supérieur de la magistrature bi amoon nag démb. Ko pôle judiciaire financier boobee mooy wuutu CREI yi, Cour de répression de l'enrichissement illicite bi nga xam ne amoon na fi. Ca poste procureur financier bi nag, El Hadj Alioune Abdoulaye Sylla moo fa ne, moom mi nekkoon avocat général cour suprême, adjoint di Abdoulaye Diouf nekkoon tamit délégué du procureur de la République ca tribunal d'instance bu Tëngéej. Ñi nga xam ne tam ñoo war a nekk ay juge d'instruction, ña war a nekk ca chambre de jugement wala chambre d'accusation ba ca chambre d'appel ya, ñoom ñëpp nommé nañ leen naka démb. Pôle judiciaire financier bi nag war a topp lépp loo xam ne ay crime la, ay njuuj njaaj ci wàllu yorinu koppar ak tamit koomu réew mi. Forum du justiciable nag di ko rafetlu bu baax a baax. Kuréel gi jàpp ne lii mooy kuréel gi nga xam ne dina mën a gën a efficace ci xeex détournement yeeg yeneen yu ni mel, ñu tuddee leen criminalité économique et financière, waaye tam sukkandiku ci respecté wareef ak yelleefu doomu aadama. Forum du justiciable nag wax lu ni mel ci ab communiqué bu ñu siwal naka démb. Booba tam secrétariat exécutif national bu APR mi fi nekkoon ci nguur gi ne gis nañu ne daal fi gaa yi jëm du neex, du neex, ndax bu moytuwul dina am ay toppante ci wàllu yoon. Waa APR ne nangu nañu rendre compte ci li nga xam ne moom noonu la ñu yoree noonu réew mi, waaye nag du ñu nangu kenn singali leen ci lenn, ndax nguur gi ñu gis déjà waa IGE ñu ngi ci ay inspection, administration bi tam mi ngi ci ay audit yoo xam ne ñu ngi koy def, te lépp nag ngir topp ay ministre wala ay directeurs généraux yu fi nekkoon. APR nag ragal ne bu mu doon fayonte, waaye nag lii bu moytul dinañu neutraliser adversaire politique. Amaana foofu lañ jëm. Mamadou Fofana, est-ce que waa APR war nañu am lu ñu tiit?
Bon, ñoom it ak seeni taxawaay. Du ñu ne ñoom defuñu fi dara. Ci li nga xam ne wàllum yoon, ci loo xam ne nit ñi d'accorduñ ci, ànduñu ci ak ñoom. Donc nag ce qu'il faut comprendre moom mooy d'abord Les régimes se suivent et se succèdent et se ressemblent malheureusement, ci ay actes yu ñuy teg, ci ay faits, ci yi nga xamante ne ni véritablement tey waroon nañ xam, waroon nañ ko mën a weesu. Beneen bi moom mooy rendre compte, réduction des comptes, mais loolu il faut mu am. Heureusement, ils ont reconnu que la liggéey, seeni liggéey, il faut ñu càmbar ko, parce que loolu aussi dafa war a nekk une réalité ñu war di ko doxee. Et mais mu bañ a doon li nga xam ne règlement de compte la, mu bañ a doon également loo xam ne xeetu sélection ngay def ne ñii laay topp, ñii dama leen di épargner. Parce que aussi c'est bien ñu installer pôle financier bi, wax et tout, ne wéy lii nañu bëgg, dañu bëgg moom mooy réduction des comptes, ku nekk ci la nga yoroon nañ la càmbar et cetera. C'est important, ne serait-ce que tey jii nii pour la postérité, muy ñeneen ñi nga xam ne dinañ ñëw, mais mu nekk pédagogie aussi pour nit ñi xam ne alalu askanu Sénégal nekkul mbir moo xam te ne nii da nga koy jël dugal sa poche wala di defee na nga xam te ne nii neex na la. Donc foofu lay amee solo. Mais jàngat beneen bi moom mooy effectivement tey warut mën a doon sélection ne ñii nañuy topp wala ñële nañuy topp, mais warut mën a doon également chasse aux sorcières wala, si vous voulez, mu mel ni ne dafa am ñenn ñoo xam ne dañ leen di singali ci li nga xam te ne nii war wàllum ŋàbbin la ak ñoom seen lu ci mënti am. Dinañ ñu ngi ubbi suñuy gët di xool nan lay demee. Mais ce qui est sûr mooy injustice moom kenn du ko nangu ci réew mi. Ku fi def am nañ droit topp la, waaye ku fi defut tamit te mu leer naññ tam, buñ la fi naree indil problème tamit, fii la nit ñi taxaw dénoncer injustice boobu. Parce que mbirum injustice moom kenn dootu ko nangoo ci Sénégal. Et jàpp naa ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñi nga xam ne ñoom seen bopp jàpp ne dund nañ ay injustice, ñoom waruñu teg keneen injustice. Donc ñi ngi, comme je l'ai dit, dinañ xam wànnante nu muy mujjee gëtam ak ku ci nekk aussi taxawaay bi nga xam te ne nii moom nga ci am.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ñu wax ne tam bureau Assemblée nationale bi nga xam ne convoqué woon nañ ko nag démb, jël nañu dogal ngir jàpp ne talaata bi du ñuy dëgmal, 13 ci weeru août, ci la ñu amal session extraordinaire ci Assemblée nationale boo xam ne dañuy jubbanti règlement intérieur bi fi indi woon coow, rawatina lu jëm ci déclaration de politique générale bu premier ministre. Fàttali ngeen ne président Assemblée nationale bindoon na njiitu réew mi ci wàllu googee, waaye comme nee nañu amul tontam ci 10 fan yi ko xam ne yoon waroon na ko mooy mu mën ko tontu, comme amul tontam nag, Assemblée nationale am na makaamay jël dogalu boppam, woote date bu ni mel ngir wéyal liggéey bi. Ñii ne liggéeyu train express régional fii ci département bu Ndakaaru dalee na laal. Ñu doon waxtaan ak taskatu xibaar yi naka démb, di sàkku nag ay ndàmpaay yu ñu xayma ci lu tolloog 50 milliards ci sunuy koppar. Ñu ko doon waxtaan ak taskatu xibaar yi naka démb, lañ ca dëxëñ nag moo di Banque africaine de développement am na nu mu nattee ndàmpaay yi nu ñu waree toll. Kon kilifa yi nga xam ne ñoo yeeyoo wàllu googee nañu ci sukkandiku te jox leen seen xaalis. Compte rendu bu Dame Ndiaye ak Babacar Mar.